D'accord, léegi mën nañu avancer tuuti, maître, wax si dossier bi nga xamante ni moom moo fi lëmbee woon diggante février ak mars, muy mbirum Sonko Adji Sarr. Ngay avocat wu Adji Sarr. D'abord am na info, am na ay wax yu bëri yuy jóg, ñu naan yow at Adji Sarr fu mu toll nii neexoowatoo leen, gis la ak gis butitam lay yemale. Wér na am wérul?
Mën naa la war fii Adji Sarr wala ma ko léegi dégg.
Non.
Non, preuve yaa di bare preuve rek tout le temps. Adji Sarr comme ça wax nga dégg. Xam nga Babacar Touré fen na ba nëpp moo groupe am boobu. Ñii des journalistes sénégalais yi ànd ak ñoom yëpp fen la ñuy def. Dégg naa balance sax Papa Ndiaye naan dafa feebar rek porté nañ plainte, ñi ko tëj kat moo ko tëj, ñi ko di fen yi fen. Te Adji Sarr daa la woon, gis nga photo mi mujj yi naa la woon Adji Sarr. Ana Adji Sarr? Mu génne Adji Sarr léegi, Adji Sarr.
Kon numéro am sore na, sore na la lool.
Non, sori woon, verrouillé, dama verrouillé, tu as vu.
Waaw.
WhatsApp verrouillé. Damay déverrouillé d'abord empreinte pour déverrouiller. Empreinte, sama empreinte.
Loxo yee xaw a ñax tuuti, xam naa.
Loolu xam naa mu ngi ne. WhatsApp verrouillé, tu as vu, WhatsApp verrouillé.
Dafa xaw a verrouillé, mais bon, loolu mën nañ avancer waale tuuti.
Non, daa ko déverrouillé léegi.
Waaw, loxo yi xam nga bu xawee ñax tuuti day kii, mais li ma bëgg li nekkoon solo laaj bi rek mooy loolu yi nga xam ne ñu ngi koy dégg.
Voilà.
Voilà.
Adji Sarr.
Ndax lu wér loolu?
Ça c'est Adji Sarr. Adji Sarr, Adji Sarr, xool date bi, le janvier, xool date bi, le 2 janvier. Photo yi mu def, photo yi mu def, yi mu def, photo yi mu def, photo yi mu def. Yaa ngi ci le 2 janvier, yaa ngi lire 2 janvier. Loolu.
Effectivement, oui.
2 janvier, photo yi mu def 31 décembre.
2 janvier, oui. 2 janvier 2022.
Waaw. Ah, mu ngi ma envoyé photo yi. Ah, mu ngi nii.
Mais diggante 2 janvier ak tey ji nga xam ne nii.
Kii xoolal.
Ñu ngi 19 janvier lu nekk.
Non, ñoom ba ñuy wax dañoo jàpp ne yàgg na. Ba ñaan dafa gërëm tabaski, ci tabaski ba dafa gërëmoon Thérèse kii, Thérèse kii.
Kii nekk États-Unis.
Hélène Gaye.
Françoise.
Ma mere ko.
Françoise Hélène Gaye, waaw.
Mais tabaski juillet la woon, dama ci kontaan ci loolu. Babacar Touré encore lui naan dama mere Adji Sarr ba jubatuñu léegi ndax dafa gërëm Françoise Hélène mi ko habillé.
D'accord, kon loolu noonu wérul ak tamit.
Moo xam nga moom envoyé la, xam nga lii envoyé la.
Waaw.
Ah. Ensuite dernier appel am man ak moom, kay xool appel yi kañ la mujjee wax.
Waaw, d'accord.
Non, lii fi liiral date bi, date bi.
Waaw, léegi dama bëgg ñu avancer.
Liiral date bi lan la?
Dama bëgg ñu avancer.
Date bi lan la?
14 janvier bi nga xam te ni moom leen jénn.
14 janvier.
Muy le 20, waaw, 14 janvier bi ñu jénn ni, waaw.
Yaa gis nga message yi. 14 janvier. Kii jàppante na ak man. Ah yow, 14 janvier mu ngi nii. Bon, léegi dernier appel bi WhatsApp la, dernier appel Adji Sarr, defe naa ne démb la. Le xoolal date bi, le 17, li fi ci Adji Sarr, li Adji Sarr ak point bi, appel vidéo manqué. Mu oo ma.
17 janvier.
Kañ la woon 17 janvier?
Barki démb.
Ki jàppante na ak moom, xam nga moom dama joxe preuve concrète, du ma réer ak moom benn jour. Donc barki démb la ñu mujjee otante. Yow moom moo def appel bi, tu as vu l'appel, jotuma appel vidéo manqué, yaa ngi gis sa bopp, yaa ko gis. Mais ndax xam nga lu tax ñuy fen di kàcc? Mais maa ngi moom, pourquoi ñu war a am problème? Ñu ne sama kër dëkkoon, après mu génn dem, masul dëkk sama kër, masul fanaan sama kër, mas na fa ñëw def conférence dem ñibbi immédiatement. Elle n'a pas fait 2 heures de temps chez moi.
D'accord.
Mais pourquoi par rapport ak Sonko?
Ñi D'accord, moo
Fen yi bëri. Ku mel ni Papa Ndiaye, Babacar Touré.
Moo tax ñu
ak yeneen journalistes yoo xam ne bëgguma tudd seen tur.
Voilà, ñu sax moo ñu gën a.
Waaw, du ma leen tudd parce que xam naa.
Ñu sax moo ñu gën a.
Parce que ñoom fen nag la ñuy def.
Non, Suñu confrère.
xam nañ seen bopp. Waaw, dañuy toog di sos di sos.
Non, voilà.
Mais man
léegi mën nañu avancer, mais am na tamit ñi li bu ñuy wax loolu day am yeneen
dañuy fen seen fen yooyu damay ree.
Dafa am yeneen mbir yu ñuy insinuer naan si diggante bi Maître El Hadji Diouf dafa bëggoon am yeneen relation ak Adji Sarr ak yooyu, yow tam wér na?
Yenn genre relation? Encore les menteurs là, ñoom il faut ñu wax relation yi kenn lañ xam, kenn lañ jiñ ay relation trouble. Na dem leeral sal daram ba pare. Kiñ jiiñ Adji Sarr du Alaaji Diouf, du Modou Ndiaye, du Diallo Diéry.
Ponkal lañ ko jiiñ moo xam ni yoon koy topp. Xaw ma moo def, xamuñ deful. Nañ bàyyi jaamur bi, nañ bàyyi Adji Sarr. Man moom nañ wax lu leen neex, mais xale bu ndaw bi amul yaay, bàyyam amul doole, bañ di ko exploité ci benn salon ba di ko jaay doole. Xale boobu nañ ko cëppee. Feebar na, def jàppante ak Hélène Françoise alko du dëgg, jàppante ak El Hadj Diouf alko du dëgg. Mais
Dafa bëggoon rëcc daw.
Fu mu daw jëm?
Parce que téye bi ñu ko téye neexu ko.
Kan moo ko téye?
Dafa fippu.
Kan fu muy fippu? Yaa ko fekkee?
Non, damay laajte lu yëpp ay laaj.
Yaa dégg kàcc yi, ñi kàcc la ñuy def. Ñi fen nañ ba nëb. Sonko groupe am fen rek. Moom boo jegee Sonko sax da ngay mujj fi di fen comme moom. Ñoom fen mooy seen mode de vie. Mais c'est extraordinaire. Est-ce que réew mi, réew Cheikh Ahmad Bamba, réewu El Hadj Malick, réewu Senghor, réewu Baye Niass, réewu Cheikh Anta Diop, réewu Laayeen Seydina Issa Laye, réewu waa Kounta Ndiassane, bu Kounta Ndiassane, réew du ñu baax ñoo ñëpp, waa Medina Gounass, partout, waa jàngu bi, église bi, cathédrale, cardinaux yi ñu am, réew moom mérite na fen ji di ko jiite ëllëg. Lépp ñu lokk ci fen ak ay compte Facebook. Kenn ku nekk créé 20 compte Facebook, nekk ci internet bu fekk boo yor ni xam naa ñu ngi may saaga.
Moom si ban état Si ban état?
di tagg Sonko. Mel ni ñoom duñu ay nit, comme ay xaj ak ay xar. Sonko nekk nit. Ñu di ko tagg, ñoom ñu nekk ay jaam.
Si ban état d'esprit la
nekk? Ay xaj di mbow, di mbow, ñu naan dof bi bëgg a taal réew mi ëllëg, ah, ba wax ay monnaie locale, bëgg indiwaat Casamance ay ak ay mine gi nga mine entre mine yi fa amoon.
Si ban état d'esprit la Adji Sarr nekk?
Dama ne mine yi taal Casamance, ñi ko doon teg nañ yëpp mine yi, teg fetal yi, mu bëgg indiwaat fetal yi, indiwaat ngànnaay yi, am booy ko topp nag, bëgg ko jox Sénégal mu taal suñu réew mi. Taal na fi Sénégal. Ñu ne première vague, mu ne non, doyuma, mu ne la deuxième vague sera plus dévastatrice. Ma ne kii dof bi kon moom li dee du doyu ko. Moom ci deret nit ñi lay lekk ba suur. Moom bu deret suuruwul du dund. Comme dëmm.
Maître.
Mais c'est extraordinaire.
Adji Sarr si ban état d'esprit la nekk jamono?
Mais gis nga photo rafet yi ma envoyé, état d'esprit bu nice, xam ni moom tooñul, dañ ko tooñ, sàccul, rayul, dëmul, escroquewul, jaayul drogue, lu may nekk xale bu ndaw, 20 ans.
Ndax dañ koy waaj a génnee si dëkk bi?
Génn jëm fan? Lu tax mu war a dem? Fu mu jëm? Ki jekk ci daw kay téye nañ passeport am. Ki war a tiit booy war a daw, passeport am nañ ko téye ba mul génn. Waaye dafa dara di bëgg a def daw ñëpp. Wala ñoom li leen dal la ñu bëgg a jox keneen. Ñu xoolal, dañuy def substitution. Niñ tiitee dañ naan ñee tiit nañ, ni ñu ragalee diw day daw. Yow rayoo nit, violé woo kenn. Yow Adji Sarr, Adji Sarr violé wul, Adji Sarr volé wul, sàccul, Adji Sarr escroqué wul, fekk ñu ko muy jaay drogue. Adji Sarr cakatuwul, jàpp ko muy cakatu. Adji Sarr amul dara lu ko mën a toppee. Lu muy fu jëm? Lu may gisee yëre yu rafet yi mu sol, jekk ba dee, wane ne mu ngi ci état bu baax. Wan naa la photo yi le 2 janvier, voilà. Gis nga ko wala gisoo ko?
Waaw, léegi.
Non, dama wax wala déet.
Non, am nay photo yoo fi génne, maître, mais lu mu wax mooy.
Photo, génn ay photo.
Waaw, génne nga Waaw, Sénégal gis nañ ko, ñoom dinañ apprécier.
ko. Kii nuru na la ko sonn. Non, dama ne la.
Waaw.
Dama ne la, yow photo yi gis, yow nit nga. Xam nga yow doo xar.
Waaw, léegi dama bëgg Waaw.
doo doo robot. Photo yi nga gis, nit ku nekk en état la wala nit ku sonn la?
Maître, Sénégalais gis nañ image yi.
Waaw, dama bëgg yow nga wax ni.
Non, ñoom seen gis-gis moo ëpp solo man sama gis-gis.
C'est que nee nañ, ah, vraiment Adji Sarr mu ngi en état.
D'accord, léegi ah, est-ce que Mamour Diallo dafa am rapport ak mbir yi fi xewoon mars, ndax dafa am rapport direct ou indirect avec Adji Sarr?
Loolu ma xaw ma ci dara, wax dëgg Yàlla. Sama nit da yow loo xam. Man li ma xam daal mooy Sonko, Adji Sarr, li am mois de mars.
Est-ce que nekkul, est-ce que moom moo la engagé si dossier?
Non, yow gisoo ma bi may conseillé ci Walfadjri en direct. Émission bi ki doon def, Pape Ndiaye la woon, day balance la woon. Ñu laaj ma ci affaire Adji Sarr, fekk ma soog a am affaire bi. Fekk ma gis kër Sonko bi ñu ko convoqué gendarmerie. Aïda Mbodj, Cheikh Bamba Dièye, Moustapha Guirassy, assemblée, ñoom ñu ne duñ nangu ñu lever immunité parlementaire am, commencé coow. Ma ne ah, opposition bi yëpp, ay Khalifa Sall, ñëpp dañ koy jàppale. Ma ne un dossier boo xam ne xamul leen ci dara, accusation la. Ki ñu accusé défendre gul boppam, demagul wujji yoon pour ñu xam ndax moom la wala du moom. Xanaa ñeme Yàlla ak naa fekk weesuwul di jàppale koo xam ne dañ koo jiiñ dara, te loolu kii sa la guñ dara du dëgg si Yàlla.
Nañ bàyyi par parloo bi. Ca laa waxee ne man, en pleine émission de Walfadjri, dinaa jàppale xale bu jigéen bi amul yaay. Xale bu jigéen bi am 20 ans rek. Samay am naa ñett doom yu ko mag. Am naa doom am 27 ans ak 25 ans ak 22 ans. Ñetti doom jàng nañ ba pare, ku ñu nekk yaa mag Adji Sarr. Macha Allah, ma xam ne kon lii mënoon dal samay doom. Sama doom bu amuñu ko leen défendre rek, xam nga kon musiba am. Ma ne mais Adji Sarr nit la nag, quand même nit la. Mais li ma koy défendre tax nañ di ma saaga, taal sama kër, bëgg ma rey, di ma wër pour rey ma. Mais Sonko mooy kan ba bu defee dara kenn waru ko tudd? Sonko mooy kan? Lu mu tekki ci réew mi? Lu fi def? Yan jàlloo la def? Lu may di wax lu ko neex, naan ay anti système ak dafa fi jëlee li fi nekkoon ak naan jox liggéey ak kàcc rek. Dara la mënul. Bu ko mënoon nag wane ko. Dara la mënul, dafa tële bañ dàq ko ndax di wax, di génne ay secret. Ku mënul secret génne, ku mënul denc secret état, impôt domaine bi nga nekkoon, bañ dàq la, radier la, ndax da ngaa mën a kàcc, di génne ay secret, mënoo denc sa làmmiñ, mënoo yore réew. Tu n'es pas un homme d'état.
Par rapport ak
Bu ko wax yéen xale yi ko topp, dama leen ñaan, yéen ñi ñuy manipuler, bu leen defee ngeen contre Macky Sall de, waaye bu mu tax ngeen ànd ak Sonko. Aliou Sall a raison, il est pire que Hitler. Yow jëlagoo nguur, jëlagoo nguur de, ku wax ñu saaga ndeyam, xalif général bu waxee ñu saaga ko, loolu mosu fee am. Buñ ne jàmm, chef religieux yi mu ne man signé wu ma jàmm, bëgguma jàmm, pacte jàmm dama ko signé. Mu yox mu ne deuxième vague plus dévastatrice. Xale yi ki bëggul Sénégal taal Auchan, mook kii Guy Marius Sagna ñoo ko fi indi, daan ay frappe France dégage ak ba tax bu ñu nee lii France rek ñu daal taal. Loolu Sénégal dafa civilisé woon.
Par rapport
Sénégal réew teranga. On parle des lions de la teranga.
Par rapport
Mais avec Sonko, ce n'est pas la teranga, c'est la guerre, c'est la deuxième vague plus dévastatrice, c'est la monnaie locale pour tas Sénégal.
Par rapport ak
Soxla wuñ séparatiste.
Maître.
Soxla wuñ terroriste bu mel ni Sonko. Soxla wuñ koo xam ni yow yaay candidat des djihadistes, xam nañ ko.
Mais maître, ay accusation yu grave nga nekk def nii.
Na ñëw, na ma yóbbu ci yoon, ma génne preuve bi. Keroog bañ taxawee ñu ma gis joko ak ña koy défendre, am na ci ñoom ñoo xam ne atte nañ leen pour terrorisme. Man maa la ko wax. Am na ci ñoo xam ne nee woon nañ dañuy entraîner Boko Haram. Yow procès Imam Alioune Ndao, gisoo woon ñi doon entraîner Boko Haram? Dama tiit. Gisoo relation yi amoon ci sa di jàpp leen, relation yi amoon entre Alioune Ndao ak ñeneen ñi.
Mais Aliou Ndao da nga ko blanchir.
Mën nañ ko blanchir parce que xëy na looloo neex tribunal ci moom àtte, mais am na contact ak ñooñu. Lu tax jàpp ko?
Léegi où est le lien avec Ousmane Sonko?
Ousmane Sonko la jàppale. Da ciy wax ba géex.
Non, mosuma dégg mu ne.
Maa ko gis boobu, man maa def na vidéo jàppale Ousmane Sonko.
Par rapport ak procès
Affaire Adji Sarr bi daf ci jàppale Ousmane Sonko dëgg. Te bu dee ustaas nga, imam nga.
Par rapport ak
Imam nga, doo maanu. Imam, xale bu jigéen ji nga xale bu góor loo xam ne yoo xamoo ci dara, doo ci maanu. Damay jàppale xale bu Da ngay maandu.
Justement, par rapport ak procès boobu yaa ngi doon naan am nga yaakaar ne dina am si 2022 bi. Yaakaar boobu, par rapport ak ni nga gisee nii évolution situation bi di évoluer, mu mel nii sax dafa tag ba léegi nii, mais mun nañ koo comprendre parce que doyen des juges, ndem si yàlla Samba Sall, dafa génnoon àdduna. Mais nan ngay ban appréciation nga am si évolution dossier bi?
Dama ne la tagul, dafa tagoon, dafa tagoon, c'est le passé. Ndax weer yooyu yëpp doyen des juges amul, te dossier bi dossier doyen des juges la, te doyen des juges mënul fëggu ci suuf génn bàmmeelam ñëw di interroger. Yàlla ko yàlla xaraa jël ku baax Samba Sall. Lu ne la ko booy Sonko yi saaga ci internet, mais bi mu dee dañ ko yéene safara.
D'accord.
Man bi mu dee dañ ko yéene safara.
D'accord, donc dañuy avancer waat tuuti en attendant ñu defaraat micro bi nga xam te ni moom la ñu takkal maître El Hadji Diouf. Mais fàttali ne yéen a ngi teewlu entretien spécial avec maître El Hadji Diouf, nekk avocat à la cour, nekk tamit président du Parti des travailleurs et du peuple. Muy ay ponk yu bëree bëri yoo xam ne nii aussi ñu koy abordé si ay simili fii at ay simili néew. Dinañ abordé ak moom aussi li jëm si wàllum Coupe d'Afrique bi, waaye tamit mbirum homosexualité bi aussi bëggoon nañ si am position. Xam naa fii at ay simili néew rek, incha Allah, ñu dégtal leen loolu sooga tëj. Donc mi ngi noonu, maître. Kon ñu ngi woon si procès bi, jàpp nga ne dafa tagoon, mais fu mu toll nii tagatul.
Waaw, dee moo ko waral. Ñi ci ñuy jaale famille yu Samba Sall, Di ko ñaan Yàlla xare ko àjjana, ndax juge bu baax la woon. Bu jullitee, bu respecté doomu aadama, même bu lay tëj, xam ne loi bi ko wax. Te saan ay wax yu neex la ci boole. Maanaam bu doon sañoon ne du ma la tëj, waaye yoon moom obligé demal ba ñu enquête ba pare, bu dee defoo dara dañ la bàyyi. Ak baaxoon ñu di ko saaga yi saaga ti moom bu ko neexoon Sonko jour boobu mu fanaan prison, moom may Sonko liberté ni, mais lu ne la ko booy Sonko yi saaga, mais bi mu dee dañ ko doon saaga daal, Yàlla dem safara. Xam nga ñi ñoo soxor ci bon. Sonko daal boo ko jegee da ngay daal di bon, yow yaay bon na ba boo ko jegee da ngay bon, da lay taalaale. Man di wax ci affaire kii bi, question bi nga ma posé woon sur ndax dafa tag wala tagul procès bi. Man la tagul, ndax juge am na fan yi début d'année installé nañ ko léegi, installé procureur bees bi ci janvier bi. Xam naa mois bi di ñëw moo lay def audition yi. Adji Sarr moom entendre nañ ko ba pare totalement. Sonko moo des. Sonko bu ñu ko entendre ba pare def confrontation, ça peut durer un mois maximum. Donc mu des ay 10 mois ci année bi, day wane ko kay mën nañ ko atte ci année bi, loolu laa wax.